Egsi nañu ci xibaaru yéenekaay yi, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, démb bi président Macky Sall génnee, li ñëpp doon laaj mooy lan la wànq di dox noor. Président Macky Sall génn wax ak askan wi, waaye waxu fi dara. Bu nu teewloo yéenekaay bi di Walf Quotidien ci discours ba mu yëkkati jëme ko ci Assemblée nationale bi, jëme ko ci premier ministre bi ak réew mi, Assemblée nationale bi ak kaddu yëm ca yëkkateeg réew mi ak yépp ak premier ministre bu yees bi Macky. Bu nu teewloo kaddu yi Mary Teuw Niane na ko jàngatal, mun a nguur gi jeex rek, bu jeexee rek jeex na, waaye nguuru Macky Sall gi ci jeex tàkk la jëm. Kenn déglootu ko, safatul dara, saful suukar, saful xorom, neexuta ràññee moom kii di président Macky Sall, ndaxte day wax nga naan kii ñan lay waxal ak ñan ñoo koy déglu. Ndaxte bu dee la xew ci Assemblée nationale, boo dégloo kii di président Macky Sall wax na ba jeexal te waxul wax ji, ndaxte ci atum 1962 ak tey jii ay penc yu bari toog nañ fa fii ci réew du Sénégal, waaye jékki-jékki rek ay gendarme dugg toll ci ay téeméer naan diw na wote, diw bu mu wote. Lii ci nguurug Macky Sall kese la amee. Gàcce googu Macky Sall wax na ba jeexal te tudd ko, naan assemblée bi ñi ngi yàq deram, ña fa doon xëccoo war ñu ko def, waaye la nguur gi def moo gën a ñaaw. Mooy lan? Jël gendarmerie dugal ci Assemblée nationale. Loolu moom mësta am, te ku def lu mësta am nag ñu ne la yow mi yaa ko def. Kon la Macky waroon a wax yépp waxu ko, nekk fii di wax ay waxi naxa sa xandang. Nanu ànd doon benn te réew mi nag bu ko kenn tasaare. Njiitu réew mi président Macky Sall jàkkaarloog askan wi wax ci Assemblée nationale noonu, loolu méngawul ak ngor ak ngar mi ngi ci réew mi, ndaxte askan wi bu nu wóoloo député yi nag ban dem ci Assemblée nationale, leneen lan fa war a nekkee lu dul di ay xas, ay xaxar ak i yàq. Waaye gouvernement bu bees bi dinañ ko xam tey ji ak premier ministre bi Macky nag ne askan wi ci yéenekaay bi di Le Soleil jëm ci wàllu dund gi, ci wàllu dëkkuwaay yi, yooyu yëpp dinañ ci taxaw ba ci inondation yi. Ñu loolu nag jamono yi mooy yitte di farate ci président Macky Sall. Moo tax wax na lépp ci yéenekaay bi di L'Info ci discours ba mu doon amal démb ci wàllu dund gi ca Assemblée nationale ba ci dabal askan wi. Moom président Macky Sall wax na ci Le Quotidien. Macky kay ca xuloo ba amoon ca Assemblée nationale, Macky dugal na tànkam ca palaat ba, mu ne li amoon loolu warta am te rafetul. Mu ne réew mi nag kenn amul sañ-sañu ànd gi ñu ànd mu doon benn, kenn bëgg a taxaw tasaare ko. Ngir dajalewaat réew mi nag, président dina taxawal ak premier ministre bu yees, naka noonu ak gouvernement bu yees. Loolu tey jii lay am. Gouvernement boobule gouvernement wu politique lay doon wala gouvernement bi taxaw ci téye askan wi? Loolu la enquête laaj. La xew ci Assemblée nationale, Macky opposition bi la ko jiiñ. Mary Teuw Niane na ko wax ji waxoo ko de, yéen ña fa dugal gendarmerie ci Assemblée nationale, loolu tamit waroon nga kaa wax. Ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien, Macky rek ak gaayam war a defaraat seeni toogaay, régler seen pecc, yemale ko ci Baara Mbay. Yéeni kaay bi di 24 heures ne li ko jaaxal mooy gaay yi président Macky Sall yi 2012 ak tey ji mënuñoo wax ba yey askan wi. Mën nañ xëy di wax, gont di wax, fanaanoo wax, waaye buñ waxee ba pare askan wi yëpp day jàpp ni ñuy waxuñu fi Papa Ndiaye. Macky nag démb nanitement la doon wax, ni ko yéeni kaay bi di L'Observateur doon wax, naan wax ji président Macky Sall wax ko de. Kàddu yi Mimi Touré yëkkati ginnaaw ba mu génnee, Macky Sall xam ne Mimi mii di wax naan dañu kaa tëkku, Mimi mii di wax naan njabootu président la ñu jiital ci réew mi, jël lépp jox leen ak mbiri troisième mandat ak yooyu. Discours bi Mimi Touré di teg L'Observateur mooy déranger kii di président Macky Sall. Moo tax démb mu janaw askan ngir suul kii di Mimi Touré ak i kàddoom. Moom Mimi Touré nag mi jàpp di gaay dañ koy tëkk ngir mën a jël bakkanam. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, Mimi jàpp ni ñi koy xoxotal ak bëgg a dal ci kawam, ki leen yónni du kenn ku dul Marème Faye Sall. Aliou Cissé ci wàccaay Coupe du monde bi, yéenekaay bi di Walf Quotidien ne moom Aliou Cissé woo na ay joueurs yi bees, waaye kii di Saliou Ciss woowu ko. Mu ne mënul ne ndaxte Saliou Ciss amul club. Bouna Sarr mi teewul, Aliou Cissé ne loolu perte bu rëy la ci équipe nationale bu Sénégal. Aliou Cissé ñu laaj ko situation sunu gaynde yi, mu ne situation bu compliqué la. Record ne juróom-ñaari gaynde yi yees woo na leen ci équipe nationale bu Sénégal, fekk ci kii di Crépin Diatta muy dellu siwaat, kii di Saliou Ciss moom bokkul, naka noonu kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Moom ak Saliou Ciss ñi ngi ci sursis, dañuy xaar ni ñenn ñi gagné woon Coupe d'Afrique des Nations bi. Ci L'Observateur, Aliou Cissé ne cadre yi ak champion d'Afrique yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci sursis, maanaam am nañ beneen wërsëg ngir ñëwaat, waaye dañuy xaar. Bu dee Noah Fadiga nag, mu mel ne doom ja baay ba. Moom Noah ci yéenekaay bi di Record ñu laaj ko nan nga gisee sa teewaay ci équipe nationale bu Sénégal. Moom Noah Fadiga ne dafa ñëw pour jàng. Aliou Cissé ñu woo ko lu tax nga woo Noah Fadiga, mu ne public bi ñoo ko réclamé woon, maanaam ñëpp ñoo ne na ñëw, moo tax ma woo ko. Laaj bi koy mooy ay na ni bàyyam am déet.